Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah le 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt le 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa di dee kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Guédiawaye comme d'habitude, ngeen meen ko suñuy écran, ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy coach Lamine Faye. Gannaaw nag démb kon ni ñu koy defee rek, ki nga xamante ne moom mooy Papa Boy Djiné, ñu gën koo xam ci Madji Madji, bëri démb combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Jokkel, mu nekkoon journée bi nga xamante ne mooy Mohamed Diop Diamond Events, di ko félicité wat bu baax a baax. Papa nag Madji Madji ñu mu bëri démb combat boo xamante ne dañ ko ci doon xaar, mu def benn exploit, mais li Yàlla di dogal rek, di ko encouragé wat nag bu baax a baax, naan ko le meilleur reste à venir. Bien vrai que nag métti na, mais sport noonu la, gagné ak perte la, di ko ñaanal Yàlla rek. Ah, duñ na sax nattu, lu Yàlla dogal rek kenn mënu ci dara. En tout cas Jokkel ñu ngi koy félicité, di ko wax làmbam ubbeekuwaat na. Mais nag du ma ci wet, maa ngi ko suma consœur, suma xarit, suma jumelle, muy Aya Ndaw, borom Dakar People, di ci nuyu bu baax a baax la directrice Aïcha, sama doom ndey, di ko ziyaaraat bu wér wér. Lamine Faye, ñu ngi leen.
Famida, maa leen di fay, di nuyu monde entier, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di yaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg.
Nuyoo bi am na solo, mais coach, tey daa mel ni sa yaram joxewut de.
Non, engrais sama yaram dara nekk si, joxe na de, joxe na sax oui.
Dañu ñëw kon ni ma ko waxee woon, Papa Boy Djiné, ñu gën koo xam ci Madji Madji, am combat am ak Jokkel, dem voyager Maroc, def fa presque 2 mois, mu ñëw. État physique gu Papa nan nga ko gisee par rapport ak Papa bi daan bëri?
Ku sonn si combat bi, si préparation combat bi, ndax man daje nañ diine dajeeti, waxuma sax 2 mois yi mu ne Maroc, mais Papa ko gis combat bi kenn du naataamal naan liggéey naag liggéeyu, dañ na ay coono te daa joxe boppam bii pa écurie Waalo gi yëpp soutenir ko, ñëpp jàppale ko, àdduna yéene woon ko ndam. Mais man sax damaa comprendre tul lan la man sam bopp, man mbiru Papa fi ne daf ma yéem.
Mais en tant que coach, ñu ngi naan préparation am baaxul, ñu naan problème coaching la, Papa Boy Djiné entraîné wul, loolu nan nga koy déggee?
Dañuy wax rek, dañuy wax rek. Déggoo li ma la wax, combat bi mën naa ni pour dox si mbedd géejaay ba gis Papa sax lu jafe la, dafa lëlu. Man maa ngi fii si parking bi, kër ñoom Papa ngi fii si ginnaaw. Heure bu jugee entraînement génnee contact nii lay jaar chaque jour, biir koor geek avant koor ak yëpp Papa gi entraîné di contact. Ba mu jugee Maroc ba léegi, avant muy dem Maroc sax la Papa tàmbalee contact, ba ni mu demee Maroc, ni mu ñëwee nekk ci diin yéeg di ànd ak ñoom Aline Seye ak mbëru géejawaay yëpp. Mais nee naa la mbiru Papa, képp ku naan entraîné wul wala dara waxul dëgg. Ku jox cër combat bii la, combat bi da koo jébbal waa Waalo, bàyyi koog ñëpp, xale bi gën a ndaw sax su ne ko defal mu def. Mais man maa comprendre quoi, billaay.
Mbapatu Papa Boy Djiné, Lamine Golo, est-ce que mën nga ci wax dara? Ndax dañ dégg naa ñu ne Papa ba mu doon mbapat, macha Allah, dafa nekkoon, dafa ne bokk na ci xale yi dàqoon a bëri. Kon li mu wax ndog-ndog daal ko mu ñëw, mais tey Papa 11 combats, 7 défaites, 2 victoires. Loolu tey mbër mu toll ci jamono boo waxee dañ naan nañ jël exemple, am na mbër yoo xamante ni teg la nañ fi 10 défaites tey dégg daal yi, mais tey ak nga nekk xale teg la 7 défaites, loolu tey nan nga ko mën a déggee?
Papa mbër la, mën naa bëre. C'est que ñiy wax ñëpp dañ koo fekkeewul fu muy contacté, mais ku ko fekkee fi muy contacté ak li muy indi arène nga war a xam ne du benn. Li muy contacté ak li muy indi arène, ku ko fekkee xam ne du benn.
Bu dee contact day dox.
Naqare naa daan.
Man gis naa ko moom ak caat bu Waalo.
Déggoo li ma la naqare naa daan laa la wax. Man kay li ma la wax nii, man micro nga ma dégg. Te wax dëgg Yàlla tollatu ba fu may toogee di waxal nit lu ma xamul. Mais ku naqaree daan contact la. Te làmb laa dama xamul la Papa mu ngi def ci làmbam loo xam ne am na ay mbër yu fayee ko ay centaine de millions duñ ko def. Mais mooy li ma la wax rek, man damaa xamul lan la, ndax Papa si biir géew rek beneen Papa ngay gis.
Yow en tant que coach, ba nga ko gisee, gis nañ ni fecc na, doon na def ay mouvement, mais fan nga ci biir géew bi?
Papa mu ngi ci làmb ji.
Mu ngi ci biir làmb ji.
Mu ngi ci biir làmb ji, ndax maa ngi taxawoon si wetu cimikaayam. Mu ngi dox, mu ngi def yëpp, ku ñëw wax ak moom mu ngi lay dégg di def lépp. Mais nee naa la Papa daal li koy dal daal si biir géew bi la man.
D'accord.
Taxaw ma lan la. Wax dëgg Yàlla man jaaxal na ma.
Mais ni mu Ni mu abordé combat bi, est-ce que noonu la waroon bëre? Parce que ñi naan Papa daf da doon douter, ndax gis nañu bu jàppee sax demee ni comme si c'était que ni dafa am xaw a am pression ci biir combat bi, doute bi mu doon def ak mbapat bi mu doon mbapat ak moom. Est-ce que loolu tamit waroon na ci combat? Est-ce que waru woon dëggal boppam xeex commencement bi, ni fin bi ni mu demee, war ko woon commencé?
Non, Papa tey ji xam nga dafa am encadrement, am staff. Ñun tey ji Ron maa ngi koy nuyu au passage, sama grand, di sama kilifa, di sama doyen, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax Papa mënul am lu sut Ron, mënul am lu gën Ron. Léegi nag tolof tolof ak ndog-ndog su ñëwee lu ne di nga ko dégg. Mais Papa man dama jàpp ni lii gëw ma ni sax ay tolof tolof la wala gëw ma ni sax ay ndog la. Billaa wala man nee naa la mbiru Papa moo ma jaaxal man fi mu ne nii. Daf ma jaaxal peeru jaaxal boo xam ne nii Fatma Dia xaw ma sax lu ma, mais Papa lépp laa la wax lu mbër di laaj ak lu mbër war a def, Papa da koy def ci làmb. Mais man li koy ñàkk loo sax comprendre ma.
Dafa jël Jokkel, ñu ne combat bi si la war a mën a ñëwaatee, raison pour laquelle ñu jox ko Jokkel. Jokkel ci kumpa mu nekk ci boppam, kenn gisu ko. Démb ñu gis ni Jokkel simmeeku indi beneen état, surprendre ñu bari. Papa Boy Djiné te boo ñëwee ci combat bi, ban erreur la def ci biir combat bi? Ndax Jokkel nee na jëlu coup, te Papa Boy Djiné gis nañ joxe na benn coup, Jokkel paqueté ko. Tey boo ñëwaatee ci combat bi, erreur am na ci niñ bëree?
Non, mooy li ma la wax rek, làmb ku juubul doo daadu.
D'accord, mais
Mais nee naa la action bi man dafa baa jaaxal daf Papa daal gis dañ ko buy dóor Jokal. Soo xool bi muy rëpp, ndax Jokal dafa sunk benn oomam bi mu koy rappel doo ko gàttadu. Mais soo xoolee bi muy sukk benn oom bi, Papa wane na ginnaaw, tànk yi damm na, mel ni luñ xëcc féq quoi, tëdd na. Man daf ma jaaxal, man action bi daf ma jaaxal quoi, daf ma jaaxal lool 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 sax lool lool, action bi ak déroulement combat beeg yooyu yëpp. Man daal mooy li ma wax rek, Papa daal maa ngi koy ñaanal, xaw ma lan la nag du ma.
Mais loo déggee ñu naan def la dafa am mara bu mu tooñ démb, ñu ngi gis benn vidéo, am benn gaañ bu ko def ci TikTok bi, ne dafa am benn mara bu ko woo téléphone ne ko Papa il faut que mu jéggalu ko muy soog a am ndam, bu dul lool parce que dafa am lu mu ko defoon ci terrain màgg daan. Rumeur yooyu ñu ngi koy commencé dégg, ndax ci TikTok bi am na ku def vidéo ne Papa dafa am benn paa bu mu jàpp duma ko terrain màgg daan. Paa boobu ñu li vidéo bi wax, vidéo bi ndax gaa yi ngi koy circuler, du samay kàddu, paa boobu moo ko def boobu. Mais loolu nan nga koy déggee? Ak tamit est-ce que pare ngeen pour jug pour def ci loolu bu fekkee dëgg la?
Waaw, surtout loolu su fekkee dëgg la. Man daal Papa lenn xamee naa ko, booy bu am yar la, booy bu respecté ay maga, bu ma respecté la, booy la boo xam ne bëggul sax ngay toog di wax si nit lu ñaaw. Papa du jëw, Papa du wax lu yoonam nekkul. Papa tey jii man mi su amoon man Lamine Golos lu ko métti, day yëkkat téléphone am woo ne ma grand lii ak lii ak lii ak lii, waxtaane ko ak yow mu jeex. Papa man mosuma ko fekkee fu mu dépassé nit. Man Papa mën naa fëgg waatal ku mu mus a joteel sama kanam, yaa ko tooñ, yaa ko wax loo ko war a wax wala nga def ko loo ko war a. Jàmbaar la, muñkat la. Mais xaw ma nag su fekkee lii nit a ko def.
Waaw, ci vidéo boobu.
Waaw, non, man du ma gëm yooyu, ndax xam nga da man Papa jàpp naan tooñul kenn. Xëy na sunu borom mooy ñëw rek, Yàlla ak ay dogalam. Fii Fatma Dia kenn mënul def kenn lenn, kenn mënulul kenn dara. Yàlla mooy lépp. Yàlla sunu borom mooy xool tey jii ka ko toog di ko def, est-ce que sunu borom su ko neexoon dina ko def leneen loo xam dina tal di toog bay def fa Papa su dee dëgg la. Mais nañ xam ne ñàkk moo ñëw rek ak mbiru sunu borom. Man Papa lii di ko dal jiiñu ma ko kenn, dama naan Yàlla la rek moo xam li tax mu koy teg lii. Mais man jaaxal na ma, ndax man bu dul bon bu bon du ma ne sëriñ amul, mais man maa si focusitul sama bopp 100%. Ndax Papa gëm naa ne tey jii benn sëriñ xëy na moo lañ na wax moo ko def. Man gëm naa ne Papa xëy na mu ngay dem si 15 sëriñ yoo xam ne xëy na mel nañ ñoo xam ne sëriñ bañ ne moo ko koy def melul noonu, mais Yàlla mooy nangu ñaan. Xëy na mooy li ma wax rek, lii daal sunu borom laa ko jàppee. Jàppewu ma ko lenn li nit ñiy wax yëpp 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 dégg dégguma ko, ndax man dama am ñeewantal si booy bi.
Papa dafa war a bàyyi bëre. Dégg nga wax ji démb, dégg nañ ay supporteram ñu ne na bàyyi ndax ñoom ñu mën a féex. Dégg nañ ñuy def benn sortie, am ñuy sort def benn sortie, dégg na am ñenn ñoo xamante ne mu ne est-ce que am na chance ci làmb te en tant que coach, Papa na bàyyi wala na suivre làmb?
Xam nga loolu lépp si mentalam lay des, ndax sport dafa laaj mental bu baax.
Yow Sénégal xam nga li fi nekk. Su doon daan di daan kenn du wax loolu. Mais dañuy fàtte Yàlla quoi. Tey jii booy bi lii mooy passion, lii mooy bëgg-bëggam. Ku ci mën a xam ci situation yii mu nekk, wala ku mën a toog ñaanal ko sunu borom, ñi gën a jege Yàlla, ku mën a jege Yàlla ñaanal ko sunu borom, sunu borom teggil ko nattu bi, moo gën ñu koy bàyyiloo. Ndax lii passion am la, lu mu bëgg la. Man de aw ma sañ-sañu toog di ko wax, ndax xam naa ne 5 million, 2 million, 3 millions yi ñu koy fay mënuma koo jox. Te papa soutien de famille la, papa jàmbaar la. Man de li may def lu dul mën di ko def mooy ñaanal ko. Nattu bi tegewu si kanam, Yàlla na ko sunu borom teggi si kawam. Léeg-léeg nag Yàlla day def li nga xam ne moo gën. Xëy na sunu borom mu ngi koy lii mu koy defal nii, xëy na mett na si ñun ñii, mais xëy na sunu borom xam na li tax mu koy teg. Xëy na maa ngi ñaan Yàlla na nekk lu gën si moom. Mais wax dëgg Yàlla, papa daal Yàlla na ko Yàlla teggil lii daal Fatma Dia, mais mett na quoi ba barke Seydina Mohamed. Jëlu moon def di def benn interview lu dul combat Sa Thiès bi jàll ak Youssou Ndour ak yooyu, ndax da ngeen maa ma leen damaa sonn si internet bi.
Dëgg la, dañoo taseeg yow fii rek toog.
Mais papa daal sa waay na ko nit ñi jàppale, ku ko mën a toog ñaanal ko ak ku ko mën a dimbali na nga ko dimbali te Yàlla rek tax.
D'accord.
Xam ni soxla na ñaan, soxla na lépp quoi.
Coach, dafa mel ni da nga am benn yërmande ndax gis nañ ni pour une première fois Lamine wax, gis nañ ni xol bi ndeysaan gis naa ko sa ngénte la.
Non, sama sama xarit la. Papa sama xarit la de. Papa kon jeex na. Bi ma xewlee dama ko woo wax ko, mu ne ma gannaaw damay ñëw, yow xam nga ne soo ma ko waxul sax damay ñëw, tudd bi maa fay jiitu.
Ndeysaan.
Papa sama waay la, su ma ko woon léegi mu wuyu ma, mais rus naa sax yëkkati sama téléphone woo ko. Seen kër aw ma fa sens interdit, kon ma jubali seen kër, mais yooyu yëpp rus naa ko.
D'accord.
Man daal li ma mën mooy maa ngi koy ñaanal, xaw ma lu ko mënti topp, Yàlla na ko Yàlla teggil li ko topp, ndax xam naa ni Yàlla rek moo mën, te Yàlla na ko Yàlla teggil.
Ban message ngay jox ki nga xam te ne moom mooy soxnaam Ndeye Gueye, macha allah, mu nekk une femme brave, une femme exemplaire, nga xam te ni macha allah ba mu toogee ba tey jógul, di ñaan Yàlla lépp fekk ko fi ci barke Yonent bi. Tey ban message nga koy jox, ndax ku ne papa ak lu mënti xew sa xel day doon ci Ndeye Gueye sa sœur?
Di ko wax mention spéciale rek, ndey moom mention spéciale laa koy wax, ndax tey diggante jëkkër ak jabar lu si waay di wax waxal lu baax, ndax sëy bi du ñoom ñaar, Yàlla moo ko takk sa aras, moo ko tuddoon sa aras, ñu ñëw takkante ko fii si àdduna.
Dëgg la.
Tey ndey ku nekkoon papa mooy dooni sa jëkkër, mu ne la déedéet. Papa ku nekkoon Ndeye Gueye mooy dooni sa soxna, mu ne la déedéet. Nañ xam du ñun, Yàlla mooy dogal. Ndey nag jàmbaar la, muñkat la, da dégg na lu nekk ngir papa, papa tamit dégg na lu nekk ngir ndey. Maa ngi leen di ñaanal seen diggante, Yàlla na ko sunu borom gën a dëgëral, ndax nit ñi liñ ciy wax nii yëpp amul sens.
Allahumma.
Man lu ñaanal leen ñoom ñaar rek, Yàlla dëgëral seen xel yi, dëgëral seen diggante laa man. Mais ndey moom lu ma wax ci moom rek du ma fi jóg, parce que ñun xam nañ te gis nañ ko, xam ne kii dafa pare pour toog di muñ di sëy sëyam. Kon dañ ko war lu def du di ko ñaanal, mais pas di ko sànni ay xeer.
Macha allah.
Man moom duma ko def, maa ngi koy ñaanal li mu bëgg si diggante moom papa, Yàlla na ko sunu borom jàppale ci loolu.
Am na solo.
Papa it li mu bëgg si diggante moom soxnaam, Yàlla na ko sunu borom jàppale.
Fi may jeexalee ak yow, Sa Thiès Eumeu Sène li ci des bareetul. Gis nañ Sa Thiès barki démb yaa def benn point de presse, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène démb tamit def na point de presse. Mais tey nan nga gisee tey combat bi ni muy déroulé si ñaari mbër yëpp, nan nga ko gisee? Gis nañ Eumeu Sène dafa mel ni ku kiiwaat Eumeu Sène bu bees tàq par rapport ci état physique am, ci léppam.
Waaw, Sa Thiès daal li ma mën mooy combat bi yegg nañ si ba pare, te xam naa lu ma ci waxoon rek dama koy waxaat.
Ah.
Li ma mën mooy Yàlla nañu Yàlla dooli sutura, Yàlla nañu Yàlla dooli sutura, Yàlla nañu Yàlla dooli sutura, may Sa Thiès ndam bu sedd guy si kaw Eumeu Sène.
Léegi nañ Eumeu mu ne bokk na ci combat yi mu gën a fonk.
Salif Sakho Yàlla na ko Yàlla may ndam si kaw Mamadou Ngom.
Mourou Ngom tudd.
Salif Sa Thiès Yàlla na ko Yàlla may ndam si kaw Eumeu Sène.
Waaw.
Salif Sakho Yàlla na ko Yàlla may ndam si kaw Mamadou Ngom. Loolu rek laa ci mënti wax. Muy combat bi jaral nañu, ñun bëgg nañ ko, mais dañoo toll jamono joo xam ne nii ñun nañ fexe nuñ daanee rek ba pare doo ko wax. Mais man moom sama àdduna Sa Thiès daan na Eumeu Sène dina doon lu rëy si man. Su ma neexee sax jour boobaa ma bindaale lettre démission école de lutte Balla Gaye ne bàyyi naa.
Lan moo tax loolu? Dafa mel ni combat bi dafa am lu mu la jaral. Lan la, défi la wala le fait que li Eumeu Sène daan deux fois Balla Gaye bëreek ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers 2 daan ko, ndax dégg nañ sax Sa Thiès mu ne soxlawul ñoom ñaar seeni conseil. Loolu nan nga koy déggee?
Waaw, loolu du problème. Sa Thiès da koo wax noonu rek, mais xam nga ni faa mu déglu magam, ñaari magam yooyu mën na ko waxee noonu, mais dernier conseil bi ba daal di Balla Gaye moo koy jox, ndax làmb ji toll na ma foo xam ne nii Fatma Dia maag Yàlla rek ko xam.
Lan moo tax loolu?
Salif sama rax la, Salif sama xarit la. Salif waxuma sax ay cadre entraîneur rek ay nangama sax. Lu ma ko wax soo ba ngoon si entraînement wala lu mu bëgg a def, man lay woo wax ma. Avant ngeen di ñëw la coupé ak man téléphone. Salif lu ma xewle mu ngi ci. Moom it lu mu xewle dina yëkkat téléphone am woo ma. Cër googu rek, cër moo gën lépp te moo dàq lépp, te daf maa jox cër ba ma xam ko. Ba waa golf yaayam, ay raqam, xale yi, booy golf yi, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Ñoom ñëpp a xam ne Salif daf maa cërale, ay xaritu Salif it noonu. Kon Salif suy bëre faa mu sori ci man. Te wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal encore une fois, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam le 5 moog Youssou Ndour.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Dakar People ak ki nga xamante ne moom mooy Kewel Info. Ko ni ma ko waxee woon sànq rek, di ci ziaraat sama consœur, suma xarit Aya Ndaw, di ko ziaraat la directrice ki nga xamante ni moom mooy l'infatigable ba tey Aïcha ak Mansour. Bokk internet yi, liñ leen indi loon kon ni mu ko waxee rek, Papa Boy Djiné di ko encouragé waat bu baax a baax, naan ko kon li sëñ Moussa Sy di wax rek, fii moom ku sa wërsëg jeex nga faatu. Àdduna dafa am fu mu toll, lu la Yàlla ku dul may sa bopp, lu la Yàlla may rek nga jël. Di la wax gaynde nga, courage, la meilleure reste à venir. Àdduna moom tant que Yàlla ngi lay may gudd fan ak wér, am nga lépp.
Baaxul de boobu.
Di jox gaay di daje prochainement, incha Allah.
Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Mais incha Allah la 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi, paa bee gën a dëgër meer.
Xam naa ne la 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.